الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala, di julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wéy di jàngalente nawaqidul islam. Waaye waxoon nañ ne téere bii nga xamante ne Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab al allaama rahimahullah rahmatan wasia daf ko taalif, dafa nekk téere bi nga xam ne li jiitu nit ki di ko jàng dafa war a xam ay mbir yu bare lu ñu tuddee dawaabitu takfir, ndax loolu mooy tax mu dégg téere bi déggin gu mucc ayib. Ndax bëriwaana koo xam ne dafa am fikru takfir, c'est parce que dafa ñëw bëgg a dégg téere bi ci déggini boppam, wala mu liir ko bëgg ko dégg déggin goo xam ne dafa wuteeg a jubluwaay cheikh bi. Ndax takfir dafa am ay dawaabit mbokk yi, dafa am tam ay shurut, dafa am ay shurut. Kon jotaay yi ñuy war a séq suñu jotaay yi incha allah, li jiitu balaa ñu dugg ci sharh matn bi, dinañ am ay jotaay yu bari yoo xam ne dinañ leeral dawaabit yi, nit ki xam dawaabiti takfir, xam shurut yi, xam mawaani yi, ak kan moo war a takfir, ak lu ñuy tuddee takfir al mutlaq wal muqayyad. Yooyu dafa am solo. Kon tey lu ñu war a jàngalante mooy benn ci dawaabit yooyu. Yanbaghi an na'lam anna takfira xaqu llahi wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wala yajuuzu التقدم بين يدي الله ورسوله، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Mbirib takfir, wax nit yéeféer nga, ba ci sax nga ne ko yahud nga, ba ci sax nga mele la ko yenn ci firaq abdullah yi nga xamante ne boroom xam-xam yi jàpp nañu ñoomu seen wàllu bopp bid'atu takfir la, maanaam seen bidaa dafa nekk bidaa yoo xam ne yaani képp ku ko fas da ngay nekk yéeféer. Yooyu yëpp da ci dugg. Kon ñu bàyyi xel ci alfaaz yi bu baax a baax. Lu ci gën a nekk sariix, lu ci gën a leer nga ne yéeféer gi, yooyu takfir nit mooy génne ko ci diine islaam. Kenn amul sañ-sañu ne diw yéeféer la, kenn amul sañ-sañ ne diw yéeféer la, ginnaaw ba nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ni jullit la, soit mu juddoo ci lislaam wala mu ñëw tuub dugg ci diine lislaam, amoo droit génne ko diine lislaam. Ku am sañ-sañu ne fulaan kaafir mooy boromam, borom bi subhaanahu wa taala, wala yonentam bi nga xam dafay ñëw di jottali lu Yàlla di wax.
Ñoom ñoo am sañ-sañu ne fulaan yéeféer la. Boroom xam-xam bi di jottali lu Yàlla wax ak lu yonentam sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nag kenn amul sañ-sañu jiitu Yàlla ak yonentam ci lan? Ci takfiir nit. Kenn amul sañ-sañu jiitu Yàlla ak yonentam ci takfiir nit. Moo tax borom subhanahu wa taala mu ne: yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Bu leen jiitu Yàlla ak yonentam ci benn at. Attaqullah, Yàlla moo leen di dànqaaf. Wattaqullah, ragaleen Yàlla. Inna Allaha samiun alim. Yàlla dégg na li ngeen wax, alimun, xam na li ngeen di def. Dafa bokk ci melokaan Yàlla subhanahu wa taala sifatu sam wal ilm. Borom subhanahu wa taala dégg-déggam dafa yaatu. Su Aïcha mu ne: subhana alladi wasi'a sam'u. Xawla ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee ko lu ko borom këram wax. Su Aïcha nee na maa ngi nekkoon ci néeg bi te dégguma lu Xawla wax, waaye Yàlla bu nekk ci kaw asamaan dégg na waxu xalwa xawla. Borom subhanahu wa taala mu ne: qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u taxaawurakuma. Yàlla dégg na seen waxtaan yéen ñaar. Kon su yaay Aïcha moo ngi woon ci néeg bi, déggul wax ji, Yàlla bu nekk ci asamaanu juróom-ñaar dégg na ñoom ñaar seen wax. Kon borom subhanahu wa taala moom kese moo melakaanoo melakaan googu noonu. Ñaata ci ay mbindaafoon, ñaata ay jaamu Yàlla ñi nekk ci géej gi, ñi nekk ñi plongé marin yeeg ñeneen ak ñeneen, fu waaye mën a nekk ku ne yaa Allah, suñu borom subhanahu wa taala dégg na la. Kon dégg-dégg gu yaatu googu nga xamante ne Yàlla dong moo melakaanoo melakaan googu, amul benn mbindaafoon bu mel noonu, amul benn mbindaafoon bu mel noonu. Moo tax borom xam-xam yi nee nañu nit ki bu nekkee dafa réer ci saxaraa wala muy waaj a lab wala muy waaj a alku, mu ne yaa cheikh al fulaan, ay yow cheikh fulaan. Borom xam-xam yi nee nañ kooku waqaa fi shirk fi rububiya wal uluhiya wa kadalika fi asma wa sifaat. Nan la tàbbi ci shirku fi uluhiya? Ndax du'a boobu lan la? Ibada. Borom bi ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen, ma nangul leen. Loolu day wane ni kon ñaan lan la? Jaamu Yàlla la. Soppil ko defal ko keneen ku dul Yàlla, loolu mooy leen bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Tayib, nan la tàbbee ci shirk fi rububiya? Parce que gëm gu mu gëm ne ni kooku muy woo yatasarraf fi kawn, maanaam foofu mu nekk di waaj a lab wala muy réer ci saxaraa googu wala muy daanu ci teen wala loolu, mu ne yaa cheikh al fulaan, ndax kon dafa gëm ne ni kooku muy woo mun na def ay pexe ba muccal ko ci loolu. Ñetteel bi, nan la tàbbee ci shirk fil asmaa wa sifaat? Ndax gëm gu mu gëm ni kooku foofu mu toll dégg-déggam yaatu na ba foofu mu nekk moo ngi koy dégg, te téléphone doxul seen diggante, bataaxal doxul seen diggante. Yàlla kese mooy ki nga xam ne moo melakaanoo melakaan googu noonu. Tayib, man ak yow lañ waa kër gi di waxtaanee dégg xamuñu si dara, waaye Yàlla xam na li ñuy waxtaanee fii, ñun fii li ñuy waxtaanee fii, waa Sénégal ak adduna bi yépp ak fu ñu mënta nekk. Bu ñaari nekkee, bu kenn di wax ci biir xolam li mu bëgg a wax ak li mu war a wax yépp, suñu borom subhanahu wa taala xam na. Alima ma kaana wa ma sayakunu wa ida kaana kayfa yakun. Léegi kuy woote woon ne yow maanaam ay melokaan Yàlla nga koy woote woo, da ngay wax li leen neex rek. Amul kenn ku mel melokaan gii nii. Fu waay wax lu waay wax dégg nga ko, li mu bëgg a wax ak li mu war a wax ak lu mu warta wax xam nga ko. Yàlla rek a mel ni moom dong, moom moo mel melokaan googu. Moo tax képp koo xamante ne jàpp nañ ne am na ci kenn koo xam ne melokaan googu daf koo melokaanoo, yaa ngi koy bokkaale ak Yàlla ci ay maanaam ci ay melokaanam. Fala yutlaqu takfiru fi masalatin aw ala muayyanin illa bi dalil min alkitab wa sunna. Kenn amul sañ-sañ ne lii ku ko def yéeféer nga wala fulaan ibnu fulaan yéeféer, lu dul ni loolu muy wax dafa am nas, dafa am dalil ci alquran wala mu am ko ci sunna, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi ma rawahu Bukhari min hadith Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: ida qaala rajul li axihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Allahu akbar. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo waxee sa mbokk jullit nga ne ko yéeféer nga, mu ne kàddu googu nga xamante ne jub na nit ki daal koy wax, maanaam kàddu gi nga xamante ne nit ki wax na ko ne fulaan yi kaafir, yéeféer bi, Diw yéefeer la, mu ne yow yaay yéefeer wala mu nekk yéefeer. Wax jooju boo ko xasee ba wax, dafa mel ni bal fetel. Bal fetel boo ko taalee dina ñëwaat. Ñu ko yor fetel na pan, bal boobu génn dina ñëwaat. Xalaas, boo ko xasee ba wax rek, soit yow mi ko wax yaay yéefeer, wala moom mi nga wax ni yéefeer la, mooy yéefeer. Tayib, soo ne yéefeer la, fekk moom am na ngànt fa Yàlla, nekkul yéefeer, mu daal delluwaat ca kaw, loolu garaawul, loolu garaaw la mbokk. Moo tax salafu saalix kaanu yatawarraun mbokk yi, dañ doon tiit seen bopp, sàmm teg seen làmmeñ ngir bañ a gaawantu wax nit yéefeer la. Te xëj na sax am na ay ngànt yi nga xam ne fa Yàlla yow xamuloo ko, ñàkk xam bu mu ñàkk xam, taawil bu mu taawil, comme dina ñëw après mooy dawaabit yi. Kon nit ki dafa war a sàmmanteeg làmmeñam, surtout mbokk yi. Nit dina wax benn wax bàyyi ci xel, wallahi loolu dugal ko jahannam. Fa inna al abd la yatakallam bi kalimatin, yonent Yàlla nee na jaam dina wax benn wax, laa yulqi laha baal, te du ci bàyyi xel, tuhwa bihi min saxatillah, tuhwa bihi fi jahannam. Nit dina wax benn wax boo xam ne du ci bàyyi xel, te ak a garaaw fa Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi ci xel, xamul sax gravité lu mu wax, loolu duggee, loolu yóbbee ko safara mbokk. Kon nag nit ki war na góorgóorlu mbirub takfiir mu di ci nànku bu baax a baax. Wa kadalika ma rawahu Abdullahi ibni Dinar wa annahu sami'a Ibni Umar yaqul qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayuma mri'in qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma fa in kaana kama qaala wa illa rajaat alayhi. Axrajahu Buxaari fi kitaab al iman. Abdullahi ibni Dinar mu ne dégg na Abdullahi ibni Umar di wax, mu ne yonent Yàlla ba ne képp koo xam ne wax na mbokkam jullit yaa kaafir, yow yéeféer gi, mu ne wax jooju de boo ko waxee, fa in kaana kama qaala, bu fekkente ne di nga wax ne yéeféer gi, bu fekkee moom yéeféer la, xalaas yéeféer la, bu fekkee nekkul nag, mu ne rajaat alayhi, baat bi day delluwaat ci kawam, baat bi day këppwaat ci kawam mbokk yi, waliyaazu billah. Kon lii nit ki daf ko war a xam, mu xam ne mbirub takfir dafa nekk loo xamante ne lu garaaw la mbokk. Qaala Ibnu Taymiya rahimahullah rahmatan wasia, baadu almubtadia yakunu fihi min aliman ma laysa fi baad, fa laysa li ahadin an yukaffira ahadan min almuslimina wa in axtaa wa galita xatta tuqaamu alayhi alxujja wa tatabayan lahu almahajja, wa man thabata imaanuhu bilyaqin lam yazal dhalika anhu bishakk bal la yazulu illa ba'da iqamati alxujja wa idalati shubha. Boo demee ci Majmu alfatawa fi mujallad thani safha yani 502 wala fi safhati 2 baada 500, da nga gis Cheikhul Islam Ibn Taymiya muy wax loolu. Mu ne ñenn ci ahlul bidaa dinañ am ngëm goo xamante ne keneen amu ko. Mu ne fa laysa li ahadin an yukaffira ahadan min almuslimin, kenn amul sañ-sañu nag yéefarloo kenn ci jullit ñi, wa in axtaa, donte le dafa juum, aw galita, wala mu tàbbi ci loo xamante ne maanaam erreur bu garaaw, maanaam xata wal galat, bi maanaam kalimat mutaraadifa, donte le dafa juum mu def erreur, xatta tuqaamu alayhi xujja, ba keroog ñu koy tegal lu ñu tuddee iqamatul xujja, wa tabayyana lahu almahajja, maanaam xatta yatabayyana lahu ad-dalil mahajja ay tariq almustaqim, ba keroog maanaam ñu koy leeral ne ko lii waroo koon def, lii kufru la, Quran lii la wax, sunna lii la wax. Dafa noom munaqasha ilmiya. Souvent nga wax ko man ay dalil, nga ne ko déedéet, dalil bi du nii nañ koy déggee, nii mooy sawaab, nii mooy sawaab, ani ko waxu borom xam-xam yi. Te dinañ dem jàng ci kanam ne même iqamatul xujja googu du man du yow, ñi ko war a taxawee mooy ay ulama yu mag yoo xamante arrasixuuna bil ilm. Ànd ak loolu yëpp de axtaa wa galita wa waqaa fi lkufr, hal kullu man waqaa fi lkufr waqa alkufr alayh? La, nekkul képp ku tàbb ci kéeféer rek kéeféer bi day tàbbi ci kawam, déedéet yaa ixwa. Moo tax borom xam-xam yi nee nañ ko, Cheikh Islam Taymi nee na fa laysa li ahadin an yukaffira ahadan min almuslimin, kenn amul sañ-sañu ne diw yéeféer la, wa in axtaa, donte le dafa jum, wa galit, xatta tuqaama alayhi xujja wa tatabayyana lahu almahajja, ba keroog yoon gu leer naññ gi mu xam ne ni lii moo nekk Yoonu siraatal mustaqim li la waroon fas, li waru koon wax, li waru koon gëm, ba keroog loolu leer ci boppam. Wa man sabata imaanuhu bi yaqin, képp koo xamante ne pas-pasam dafa wër, kenn amul sikki sàkk ne fulaan muslim, kii julit la, lam yazal zalika anhu bi shakk, sikki sàkka maanaam taxul maanaam mu génn ci diine islam. Loolu qaidatu al yaqinu la yazulu bi shakk, mooy nit ki boo amee kóolite ci benn mbir, sikk sàkk du ko yàq, sikk sàkk du ko yàq. Kon li cosaan mooy nit ki dafa nekk jullit. Képp ku ko bëgg a génne ci islam boobu, yow yaara andil ay dalil yu leer nañ. Bal la yazaalu illa baada iqamati xujja. Islaamam boobu, imaanam boobu, pas-pasam boobu du ci deñ ba mukk lu dul ni dañ koo leeral ay dalil yu leer nañ, subhaat yooyu mu am daa di génn ba mu set ci wecc, ba mu leer ko ni lii nii ku ko gëmati yéeféer nga, ku ko waxati yéeféer nga. Su continuer nag di ko gëm wala mu di ko wax su wala mu di ko def, su boobaa ci lay nekk yéeféer. Waaye bu mu jarrat rek mu wax ko wala mu tàbbi ci rek, doo xëy rek ne ko yaa kaafir. Loolu dafa war a leer. Shubha, borom xam dañuy wax ni maa taxuulu bayna alxaqi, maa taxuulu bayna alxaqi, maa taxuulu bayna inkishaaf alxaq la, mooy li nga xamante ne moo dox sa diggante pour dëgg bi daal di wuññeeku. Tant que am na lu lay empêcher pour nga gis dëgg bi, loolu shubha la. Dégg nga, maa yaxuulu baynaka wa bayna inkishaaf alxaq, mooy lu dox sa digganteeg maanaam ba dëgg bi mënta wuññeeku, ndax am na li nga xamante ne loolu nga jàpp ne lii mooy dalil, fekk nekkul dalil, ni nga ko déggee fekk déggin bi njuumte la. Loolu tànk mu ngi fi, maanaam kenn du la takfir. Qaala Ibnu Qayyim fi nuniyatihi: alkufru xaqu llahi thumma rasuli, alkufru xaqu llahi thumma rasulihi binnas yathbutu la bi qawli fulani, faman kaana rabbul alamina wa abdahu qad kafaraahu fa daaka dul kufraani, fa daaka dul kufraani. Takfir mu ne aqu Yàlla la ak aqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ne Yàlla ak yonentam ñoo ko takfir, fa daaka dul kufraani, fa daaka zul kufraani. Kon loolu dafa war a leer, mbokk yi. Addaabit athaani, ñaari daabit bi mooy at tafriq bayna takfir mutlaq wa takfir muayyan. Naka nañu xàmmee lu ñuy tuddee takfir mutlaq ak lu ñuy tuddee takfir muayyan? Takfir mutlaq mooy nga booyal benn atte ci wàllu kufur. Masalan nga ne képp kuy sujutal sëriñ si yéeféer nga, képp kuy ñaan ñu génn àdduna yéeféer nga. Loolu takfir lan la? Takfir mutlaq. Imam bi taxaw ci kaw minbar bi ni képp kuy wax wax yooyu yéeféer nga. Hal ayana fulaan aw alaan? Déedéet. Loolu ñu tuddee takfir mutlaq. Takfir muayyan, nga ne fulaan ibnu fulaan, Masamba doomu Paate, nga ne kaafir. Loolu mooy takfir al muayyan. Il faut ñu def tafriqa ñaar yooyu. Ñoom ñaar ñëpp am na lu leen boole, am na lu leen tàqate. Takfir mutlaq ak muayyan, ñoom ñaar ñëpp kenn amul sañ-sañ ne lii kufru la mutlaq al muayyan lu dul dafa am dalil nas min al quran aw min sunnatin. Waaye nag il faut ñu def tafriqa boobu. Yajuuz insaan yu kaffir takfir mutlaq bu fekkee loolu muy takfir mutlaq am na dalil. Masalan imam buy xutba wala kuy def muxaadara, nga ne sujud ibada la, am déet? Wa man sarafa sujud li gayri llahi fa huwa eesh? Kaafir. Loolu takfir lan la? Mutlaq. Ah, nga ne alladi yaddaci bi ilmi alxaybi kaafir, alladi yaddaci binnubuwa kaafir, alladi yaqul kada wa kada kaafir. Kuy wax lii wala ngay def lii yéeféer nga. Loolu ñu tuddee takfir mutlaq. Tayib, léegi gis nañ ma Sàmba doomu ma Sàmba, loolu ñu naan ku ko def yéeféer nga, léegi def na ko moom, léegi moom def na ko. Tayib, dañuy ñëw naka jàngoon nañ ci nawaqid islam ne man faala kada wa kada kaafir, kon yow léegi kaafir. Laa yaa axi, laa. Loolu mooy problème yu bari nag. Yaa ngi dégg wax ji? Dañuy liir benn téere fekk moom takfir mutlaq lay wax, wala mu liir benn aaya wala benn xadis fekk takfir mutlaq lay wax, bu bugg ko jël nag wàccee ko ci ay asxaas. Loolu mooy xataa bu gën a rëy, mbokk. Tant que nit ki deful tafriqa yooyu, Awalan mu xam ne takfir boobu du àqam, kon lu muy wax daf ci war a am dalil. Ñaareel ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a wax ay ahadis ne ku def nangam ki nangam yéeféer. Ñetteel bi, kooku ñuy takfir, il faut que mu nekk koo xamante ne borom xam-xam yi defal nañ ko li ñuy tuddee iqamatul xujja, subahaat yi mu am génne nañ ko. Ñeenteel bi, ñu war a def tafriqa bayna ñuy tuddee takfirul mutlaq wa takfir al muayyan. Ci loolu lay wax ne tayib, mu ne fa takfir mutlaq laa yushtaratu fihi siwa thubuti anna naw al madkur kufr. Mu ne takfir mutlaq kenn du ci sartante lu dul ni maanaam li ñu bëgg a takfir dafay nekk loo xam ne lu ñuy wasfu, lu ñuy melal ne kéeféer la, dafay nekk loo xam ne am na dalil. Ka qawli imam Ahmad: man qaala anna alquran maxluq faqad kafar. Imam Ahmad nee na alquran kalaamullah gayru maxluqin, fa man qaala gayru hada fa huwa kafir. Mu ne alquran bi waxu Yàlla la, du mbindaa foon mukk. Képp ku wax ni mbindaa foon nga yéeféer. Loolu mooy takfir lan mutlaq. Tayib, te rek benn waaye naan quran bindee fee nga ne ah imam Ahmed nee na idan anta kafir la. Loolu mooy takfir mutlaq. Léegi gis nañ kuy wax loolu, dañ koy leeral naka yow dégg nañ sànq sa wax nga ne alquran bindaa foon la, alquran du bindaa foon. Xanaa jàngoo waxu Yàlla subhanahu wa taala: wa in ahadun min almushrikina istajaaraka fa ajiru xatta yasma kalaam allah. Déggoo loolu? Mu ne xaw ma ko woon. Ah, ñu ne ko bis ni ko tey nag da nga xam ne loolu kufr la. Nga ne ko sax pour nga gën a comprendre, nga ne ko bismillahi rahmani rahim, loolu aaya la, aaya fi alquran, innahu min Suleyman, innahu bismillahi rahmani rahim. Soo ne quran maxluq, kon mooy allahu maxluq, arrahman maxluq, arrahim maxluq, mooy kon Yàlla mbindaa foon la. Kan moo ko bind? Kon loolu kufr la. Dégg mu ne ii oustaz man xaw ma woon lii yëpp. Nga ne ko nag kon nag loolu moo tax kon nag nekkul ne nekk nga ne ko tàbbi nga ci kéeféer de, mooy wax nga ne Quran maxluq la, waaye kenn amul sañ-sañ nag ginnaaw ba ci tàbbee rek ñu ne yéeféer. Waaye nag kooku su fekkente ne andi nañ ko ay xujja, andi nañ ko ay adilla ba mu ne ah léegi comprendre naa, dama xamul woon. Ah, mu demaat def, mu demaat wax ko. Su ko waxaatee dañuy xool est-ce que ba mu koy wax moo ko tey wala tey ko, mun nam dafa jum wax ko am déet, wala ñu force ko nekk da nga koy wax wala ñu rey la. Gis nga kon wax na ko, mais mawani moo tax ñu tere takfirin ko parce que dafa juum, dañ koo forcé. Ah, loolu ñu tuddee al mawani, mooy yani tawaafarat fiihi shurutu takfir lakin intafa al mawani. Dafa ay mawani yu tax mënuñu ko takfir ndax ba mu koy wax dafa juum, te loolu dinañ ci gën a andi ay leeral. Moo tax qadiya bi qadiya bu dangereux la. Ay Daesh yi ngay dégg, ay Boko Haram ak ñu bëri ñoo am ay subuhaati takfir, lii moo leen dal. Day gis koo xamante ne day ñëw takfir benn firqa muayyana, di la jéem a convaincre, nga ne ko ah defal nànk, mu ne yow sax yéeféer nga, ne man lam yukaffir al mushrikin fa huwa kaafir fa anta kaafir. Foofu lay mujjee ak Yàlla. Ah, ak a bari. Waaw, li ma lay wax nii, boo yàggee tukki dem ci dëkk yi yu bari da ngeen xam ay Boko Haram, xam naa leen avant ñu siiw. Foofu lañ commencé woon xulu, ay pat daan fi dafa xaraam, ay karaan dafa xaraam, ay nangam nangam, xulu di dem, ñuy dem di dem di dem di dem ak yeneen masail ba ñu tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy ay maanaam seen fikru yooyu noonu. Kon loolu mbokk yi dañ ci war a baaxee. Amma takfir al muayyan huwa al muslim alladi urifa bi ayni annahu fulan ibnu fulan ka Abdullahi ibnu Abdirahman, mooy Abdurahman doomu Abdullah. Nga fulaan nga ne Abdurahman bii doomu Abdullah bii yéeféer la. Loolu mooy takfir al muayyan. Walida fi takfir al mutlaq kaana imam Ahmad yaqul: man qaala anna alqur'ana maxluqun fa huwa kafir wa lam yukaffir ma'mum bi aynihi لأنه لم يتحقق لديه أنه قامت عليه الحجة وثبتت في حقه الشروط وانتفعت الموانع. Imam Ahmed doon na takfir mutlaq ne képp ku wax alquran bi mbindaa foon la yéefar la. Tayib, léegi lu du takfirul kii Maamun moo nekkoon xalifatul muslimin ci jamono jooju. Ah, lii la gëmoon. Ndax lan moo tax ulamaul mu'tazila yu doon nekkoon ci jamono jooju ñoo ko tuur ay subuhaat, jaxase ko imam Ahmed, ñu jàpp imam Ahmed tëj ko, dóor ko dóor yu metti, tere ko jàngale ba noppi ah.
Daa di dugal ci programme jàng xale yi ne nañ leen jàngal ne Alxuraan bi lan la, mbindaa foon la, nekkul waxu Yàlla subhanahu wa taala. Tayib, Maamun ba mu ñëwee lan la ko wax? Yaa Amir al muminin, Amir al muminin. Ànd ak loolu mi ngi wax wax jooju. Lan moo tax? C'est parce que imam Ahmed dafa jàpp ne Maamun bi dañ ko tuur ay subahaat rek. Dégg nga, Ibnu Taymiya ni ki noonu ba muy radd Bakr wala radd ñenn ci ulama yi, da ko doon wax ni wala wax ñeneen ñi, law ana law qulti bi qawlikum la kafart. Bu fekkoon li ngay wax ni maa ko wax man yéefa, parce que man leer na ma naññ ne lii kenn war koo wax te kéeféer la, yéen a koy wax. Waaye lu tax takfirul ko, takfiru leen? C'est parce que dafa jàpp ne ñii mbir mi dafa leeru seen bopp. Comprendre nga wax ji ba war a leer. Dinañ leeral nag ci kanam ne am na mbir yoo xam ne ku ci tàbbi amul iqamatu xujja, hiya al xujja qaamat bi zaatiha. Tayib, ku jël masalan mushaf bi sànni ko ci duus, dem ci àll saw ci, dañ naan noo xamuñu wala la la mu leen nekk. Borom xam-xam nee nañ nit ki munul dem àll ci kaw mushaf lu dul ni gëmu ko moo tax, parce que nit lu mu gëm rek daf koy wormaal. Dem ci àll wala saw ci, ngeen baal ma ci wax ji, wala sànni ko ci duus, loolu dafay wane ni gëmul téere bi rek, te ku ko gëmul da ngay nekk yéefar. Loolu dinañ ci ñëw après, mais lii dafa war a leer. Qaala Cheikh al-Islam Taymiya: wa aslu dhalika anna al-maqala allati yani kufrun bilkitab wa sunna wal ijma yuqaalu hiya kufrun qawlan yutlaq kama dalla ala dhalika ad-dalail ash-shar'iyya, majmu' al-fatawa fi mujallad al-khamis wa thalathin ba'da, yani fi safhati 65 ba'da 100. Cheikh Islam Taymiya ba muy taqrir masail takfir mutlaq wal muayyan, mu ne loolu ci cosaan, wal aslu wa aslu dhalika, maanaam luy cosaan ci mbir mi, al aslu dinañ ko wax jublu ci dalil. Wa aslu dhalika an al maqala allati kufrun bil kitab wa sunna, mu ne wax ci nga xamante ne nit ki wax na ko te mu nekk kéeféer ci téere Yàlla bi, sunu yonent Yàlla bi, wal ijma, mu nekk dëppoo gi nga xamante ne jullit yëpp dëppoo nañ ne ko ko wax yéeféer, yuqaalu hiya kufrun, lii de kéeféer la, wax ji lii de ko ko wax de yéeféer la. Waaw, ku ne Aïcha nangam ki nangam, tuumal ko ay wax yu kii, ginnaaw ba ko Alxuraan setale nga ne lii de ko ko wax yéeféer la, loolu qawlun mutlaq. Léegi gis nañ benn waay di ko wax, moom dëkk bi mu nekk fa la juddoo, fa la yaroo, dafa jàpp ni lii mooy diine, te nax nañ ko, andil ko ay dalil ne ko Alxuraan sax wax na ci, waaye bis bu ko mbir mi leeroon du wax li. Da nga wax ji ngi noonu, mu ngi noonu. Ba pare tamit imam mu nekk ci kaw minbar wala fi maqaamil waaz du tafsil, bàyyi leen xel ci loolu. Al maqaam maqaamu waaz wa taxwif, bàyyi leen xel ci loolu. Ku nekk ci kaw minbar doo fi nekk naan noo xukmu taariku salaa ixtalafa la, déedéet, da nga naan taariku salaa kaafir min baabi taxwif. Mun na si jublu sax kufru amali, lianna al maqaam maqaamul waaz, al maqaam maqaamu yaani at taxwif, nekkul majaalu at tafsil wal bayaan. Da nga wax ji lu ñu leen tuddee al maqaamu maqaamu ees al waaz. Dégg nga? Tayib, dafa mel ni nga ne fi hadi al buqa al mubaraka, yani bi maana al maqaamu maqaamu duaa, bi maana nasal Allah an yubarik fi hadihi buqaa, fi masjidina hada al mubarak, bi maana al maqaam maqaamu duaa, bi maana nasal Allah azza wa jalla an yubarik lana fi masjidina hada, hakada. Kon imaam la na imaam bi day takfir yu mag la, dégg naa ko muy takfir rek, déedéet. Mooy imaam fii ci xutba boo taxaw ci kaw mimbar, al maqaamu maqaamul waaz wa taxwiif, da nga naan alladi laa yaxkum bima anzala Allah fa huwa kaafir. Doo tafsil te ànd ak loolu moom al masala taxtaaju ila ish, ila tafsil. Mais kañ la wax loolu? Yëg na ne autorité dañuy ñëw ci jàkk ji di julli fi, mu bëgg leen nag tabliig risaala googu noonu du fa nekk di tafsil. Waaw, am na koo xam ne boo amoon mbokk yee, mbokk jullit, boo amoon sa benn rakk wala benn nijaay boo xam du julli, day fa naan non, borom xam-xam ne sax ixtalafu fi masalati alsalaa fa dahaba jumhur ulama ala anna in tarakahu nangam nangam. Ma ne ah, kon kay man maa ngi ci daayiratu islam. Yuathir al kalaam la yuathir ya axi. Imra mutabarrija nga naan non, bu fekkee am nga tawxiid rek, mu ne kon kay bàyyi mu continuer sama tabarruj. Ah, Nga ne ko yonent Yàlla bi nee na sinfaani min ummati lam arahuma nisaun kaasiyaat aariyaat mumilaat ruusahunna ka asnimati buxli al buxti almaila laa yadxulna aljanna. Mu ne i al maqaam maqaamu waaz, doo fa nekk naan non boo amee tawhid rek, même bu fekkee da ngay sol ay dangal sax, anda kan kay bàyyi ma dangal sol ci tawhid. Ah daaiya, il faut nga xam fan la borom xam-xam yi di waxee, kañ la ñuy itlaaq, kañ la ñuy tafsil, kañ ngay itlaaq, kañ ngay tafsil. Loolu boo ko xamul mun ngaa tuumal nit fekk yow yaa déggul wax ci. Loolu dafa am solo mbokk yi, kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu ne wa aslu dalika an almaqala allati hiya kufrun bilkitab wa sunna wal ijma yuqaal hiya kufrun qawlan yutlaq. Dañ naan lii kéeféer la, daa di booyal li nga xamante ne mooy ci kama dalla ala dalika dalail shar'iyya, comme ni mu ñëwee ci maanaam ay adila yu bëri yoo xamante ne sharia daf ko daal di tegtale. Mulaaxada laa budda min iqamati alxujja inda iradati takfir al muayyan. Ñoo ngi doon wax ci takfir al mutlaq wal muayyan. Léegi koo xamante ne borom xam-xam yi dañ ko bëgg a takfir muayyan ndax waqaa fi kufr, kenn ci borom xam-xam yi amul sañ-sañu ne diw yéeféer la, ndax amu ci droit, lu dul ni ñoom seen wàllu bopp dañ koo tegal, dañ koo defal li ñuy tuddee iqaamatul xujja. Dañ koy andi ci jotaay xam-xam bi wala yabal kenn ci borom xam-xam yi, comme ni Ibnu Abbas nu ko Ali ibn Abi Talib yabaloon ci xawaarij. Al xawaarij dañ doon takfir kan? Ali ibn Abi Talib. Takfir ñu bari. Ali lan la def? Dafa dem daal di niqaash ak ñoom. Ba mu paree ñu bari si ñoom génn nañ ci seen fikir gu bon googu ñu yor. Dañ di waxtaan ak ñoom. Yow lu tax yow foo teg ne diw yéeféer la? Mu ne waaw yéeféer la kay, ndax day def nii day def ni. Nga ne ko loolu maasiya la wala kufru la? Mu ne loolu du kufru. Nga naan nangam kër. Nga ne ko fan la ko islaam wax? Mu wax. Nga ne ko loolu dalil boobu, dalil bi li ngay wax ak dalil bi daa jaar nii mu jaar nii. Mbokk yi dafal nànk, ñu leeral ko, andil ko ay adilla, andil ko yu bëri ba mu affaire yi commencé leer. Mun na bañ a leer nag si benn jotaay, bul yàkkamte. Waaw nga ne non leeral nañ ko, déedéet, nànk-nànk. Xam nga te lu ma lay wax nii du man ak du yow, mais ñun nahnu duaat muallim, nahnu duaat nuallim annaas wa nudarris annaas. Mais dëgg-dëgg iqamatul xujja ñi ko war a taxawee arrasixuuna fi l ilm. Ñu leeral ko, borom xam-xam yi leeral ko, comme ni Ibn Abbas damoon mu def munaadara ak alxawaarij, leeral ko, andil ko ay adilla. Ñoom tam dinañ tontu. Bul yaakaar da ngay dem rek mu yomb. Ay subaha yu garaaw nañ yor, te subaha yooyu des fois soo doo ko mën a tontu. Dégg nga, des fois ngay dem ñoom ñu ngay dem di leeral, nga yóbbaale ay subaha ya, nga yóbbaale ay subaha. Commencé naan mbokk war nañ ci def nànk, fekk yow ba ngay dem ak ba ngay ñëw bokkatul léegi. Mais aalim ku dëgër takfiir yi da nga yaakaar seen subha dafa yomb, yombul de. Chiit yi da nga yaakaar seen subha dafa yomb, ay subhaat yu bon nañu yor. Boo nekkul ku dëgër trop ci xam-xam, même boo leen gëmul, après subahaat boobu day des sa bopp nii rek, ngay julli subahaat yi naan la nii. Xoola Sali Ali Cheikh téere bi, عندك التمهيد يا شيخ؟ التمهيد لا لا، هذا كتاب شيخ فوزان. Ba muy jàngale tamhid, après muy commencé jàngale kashf shubuhat, mu ne képp koo xam ne ba may jàngale kitaabu tawhid daawul ñëw, bul jógal ci jotaay bi nga dem, parce que kashf shubuhat laay jàngale. Kashf shubuhat la la leere ay shubuhat, cheikh bi day ay shubuhat di ko leeral. Tayib, shubha bi cheikh bi mun na leer, mun na ko leeral, mais yow du leer sa bopp, parce que amoo ay mabadi yu la permettre nga comprendre bu baax a baax, parce que daf ay étape la. Moo tax Cheikh Sali Ali Cheikh mu ne moom dafa gëm ne ku war a jàng kashf shubuhat mooy ku def tadarruj quoi, nga jàng usulu salaasa, dem dem kitaabu tawhid ba nga fahmu masail ak tawhid yu nekk foofu, après nga dem jàng kashf shubuhat. Fi'lan ku ko soxla mooy koo xam day dem di def munadara pour gën a fahmu masail ak tawhid, même boo deful munadara mooy yéefar yi dañuy wax lii, kon lii mooy dalil bi. Tayib, cheikh bi andi na shubha bi leeral ko ba mu leer, mais yow ba tey des na sa bopp problème la. Kon yow toll ko foo xam ne da ngay dem di naan xaar dama bëgg a xam seen subahaat, xam seen dara, déedéet. Yow fi nga toll mooy xam sa tawxiid bu leer balaa ngay jéem a lijjante. Ay dafa mel ni ku commencé jàng xam-xam fiq nga koy andil ixtalafa al ulama fi hadihi masala ila Ila 15 aqwal, dhahaba az-zahiriya wa kaza wa kaza. O man day kii, mais fekkee da nga jox kitaabu tahaara dalil, kitaabu salaa, muy dem affaire bi di leer ci boppam, ngay def ak moom tadarruj, tadarruj, tadarruj. Loolu moo gën a yomb ka nga dugg ak moom ay masaayil. Loolu la. Kon ñooñu laa budda bi li nga xamante ne moom mooy iqamatu hujja. Wa dalika, mu ne moo tax laa budda min iqamati alxujja inda iradati takfir almuayyan, wa dalika bi thubuti shurut wa intifaa almawani. Képp koo xamante ne borom xam-xam yi ñu ngi xool ay mbiram ngir takfir ko, du ñu ñëw rek takfir ko. Lu muy wax te mu nekk ay maqaalatu kufriya, lu muy jëf te mu nekk ay jëf yoo xamante ne ku ko def yéeféer ngay nekk, il faut ñu def ak ñoom munaadara, ne ko gis nañu ngay def nangam wala ngay wax nangam, te loolu est-ce que xamoon nga ni kufru la? Mu ne xamu ko woon. Ñu ne ko na nga ko xam bis ni ki tey. Yow sax lu tax ngay wax loolu? Mu ne dama jàng ci téere Yàlla bi nangam nangam. Ñu ne ko loolu sa déggin boobu sa déggin la wala ban borom xam-xam moo ko wax ci ulama u tafsir? Nga ne ah, maa ko comprendre noonu. Ñu ne ko yow yaay kan pour comprendre nu suusi? Yow tuuti nga ci pour comprendre téere Yàlla bi. Di ko leeral ne ko yow sax ni nga ko déggee du nii, Ibn Abbas nii la ko tafsiré, ulama u tafsir nii la ñu wax, ulama u sunna, shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an, ba subuhaat yépp dañ, maanaam la tere woon ñu takfir ko yépp dañ. Su continuer di loolu, ginnaaw bañ egg ak moom ci yenn état bi, ñu xam ne ni kii léegi dalil dafa leer nañ, siraatal mustaqim leer na nañ si borom xam-xam yi nag, si lañ soog a xam ne ni kii nii jamono ji yéefar la. Doo tëb tëb rek takfir ay nit la. Borom subhanahu wa taala mu ne wa ma kunna muadibina hatta nab'asa rasula. Yàlla du buggal kenn yowmal qiyaam lu dul lim la buggalee woon amoon nga ci xam-xam, da nga ci amoon xam-xam mu leer naññ ne li ngay def nii dafa xaraam, nga daat koy def. Waaye nit ki ñëw ñàkk xam def ay mbir, loolu suñu borom mun na ko bañ a jàppee. Loolu tegtewul na nag ah kon du ma jàng, jarul gëstu, parce que boo xamee dañuy xujja, loolu moo gën a bon. Wa shubutu shurut yuqsadu bi dalika ataxaququ ilm almunafi lil jahl. Mooy borom xam dañuy bëgg a xam est-ce que kii li muy wax nii wala lu muy def te loolu génne ko islam, est-ce que amoon na ci xam-xam? Mooy taxaququ ilm almunafi lil jahl, kooku foog ñu xam. Ataxaquq alqasdu almunafi li adamihi, dañuy xool est-ce que ba mu koy wax juumul woon wala dafa juum. Ñene niki noonu adamul mawaani, maanaam dañuy xool est-ce que lii amul lu dox suñu digganteeg waa jooju, wala borom xam dañuy xool est-ce que am lu dox lu digganteeg kooku ak waa ji wax waxu kéeféer gi wala jëf ko jëf kéeféer googu noonu, est-ce que am na lu empêché borom xam-xam yi ñu daal koy jox atte googu ne yéeféer la. Maa yamna al hukm bi takfir, wa hiya muqabilatu li shurut takfir, wa hiya al jahlu al munafi lil ilm. Kon su fekkee waa ji wax na benn wax wala mu jëf benn wax, est-ce que xamoon na ko? Kon su fekkoon xamu ko woon, loolu maani la ci lan? Ci min mawaani. Tayib, at ta'wil, est-ce que nekkul woon ku taawil nusus yi, daf ko déggee nii fekk nii nañ ko war a déggee? Alxata, est-ce que juumul woon? Al ikrah, est-ce que forcé wuñ ko woon? Bu nekkente ne dalil ikrah bi nga xamante ne dina tax borom xam-xam yi képp ku tàbbi ci kéeféer fekk ba nga ciy tàbbi dañ laa forcé woon, bokk na ci dalil yi tax borom xam-xam yi duñ la takfiir. Ba loolu la borom subhanahu wa taala wax ni man kafara billahi baada imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Lii Ammar Ibnu Yaasir moo ko la Yàlla dafa wàccee aaya bi ci moom ak képp koo xam ne ne yéen a bokk atte. Ammar Ibnu Yaasir mbokki dañoo rey papam Yaasir, rey kan yaayam Sumayya. Abu Jahl moo jël xeej jam ko ci pëyam, mooy jigéen bi nga xam ne ne moo njëkk a dee ci diine, ci diine islam, moo njëkk a shahid ci islam. Ammar gis ñu rey ñaari waajuram ci kanamam, ñu ne ko soo saagawul islam saaga saa su fekkente ne doo saaga islam nga saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la ñu def sa ñaari waajur yi noonu la ñuy def, mooy dañ lay rey. Ammar tiit, mu saaga islam, saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne képp ku saaga islam yéefér la, képp ku saaga yonent Yàlla bi yéefér la. Dafa bokk ci loo xam ne ne kenn du ci maanaam tegal kenn iqaamatul xujja, mooy saaga yonent wala nga saaga Yàlla wala nga saaga diine lislaam. Waaw, kenn ku noonu alquran bi nangam saaga saaga bon yéefér lay nekk. Kenn ne na non, est-ce que xamoon na ko la?
Kenn du képp ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar fu bon, yéeféer nga. Képp ku saaga islaam, yéeféer nga. Parce que lii nii borom xam dañuy wax ni alxujja qaamat bi zaatiha. Kon surutu takfir yooyu laysa ala itlaqiha. Am na loo xam bu ci nit ki tàbbee rek day nekk yéeféer. Wala Cheikh Rabi nee na boo gisee kuy sànni mushaf bi ci douche bi, bu ma laaj sax, bu ma sax jéem a woo di ma laaj, foo wa kaafir. Parce que sànn gu ko sànni ci douche day wane ni kii maanaam amul benn ngëm-ngëm ci lu muy def ni, amul benn ngëm-ngëm ci lu muy def ni. Waaw, 10 000 rek bu ko nit ki bëggoon sànni ci douche bi, nga xul ak moom xuloo yu metti. Ah, waxtu ma la téere Yàlla bi. Jëlal diplôme bu mu gën a bu mu sonn lool, bagam la wala licence am, sonn ci lool, nga jël sànni ci douche bi, problème bu rëy am na. Wa naka mun a téere Yàlla bi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Da nga wax ji. Kon yooyu yëpp dinañ ci gën a andi ay leeral. Kon bokk na ci loolu, ba mu waxee loolu, Ammar tiit dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko: yow Ammar, ba ngay wax loolu, sa ngëm-ngëm fan la tolloon? Ndax loolu da nga ko wax gëm ko ci sa biir xol wala ci làmmiñ bi rek la yemoon? Mu ne ko: yonent Yàlla bi, Yàlla xam na ne ba mu koy wax gëw moon loolu, ñii dañ maa forcé. Yàlla daal di wàccee aaya bi: man kafara billahi baada imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ba mu des koo xam dañ koo forcé, te jamono juñ ko forcé na ko saagal lislaam, waxal wax yoo xam ne da lay génne ci lislaam, xol bi mu ngi dëgër këkk nag ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Dalil alal xata. Leneen luy wane ni képp koo xamante ne tàbbi na ci kéeféer, waaye la ko tàbbiloo ci kéeféer am njuumte la, kenn du ko takfiir. Bokk na ci ما جاء عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلات فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها قد أيس من راحلته، وبينما هو كذلك إذا هو قائمة عنده فأخذ بحظامها ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك، أخطأ من شدة الفرح. أخرجه البخاري في كتاب دعوات باب التوبة. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafay kontaan ci tuubub jaam bi lu raw Mu ne Yàlla dafay kontaan ci tuubub jaam bi lu raw si koo xamante ne da doon tukki, mu yor gëléemam, gëléemam bi lekkam ak naanam yépp fa la nekk. Imaginel ku doon tukki tukki boo xam dina def 2 weer ci saxaraa bi, 2 weer yooyu du gis lu mu lekk, du gis lu mu naan, gëléemam bi léppam fa la nekk, lekkam fa la nekk, naanam fa la nekk. Mu war gëléem bi di tukki, gëléem bi jékki-jékki rek daw rëcc ko. Mu daal di nag découragé ne: ah, man de bi yow ma xaar fii dee, parce que maanaam tukki bi may tukki, maanaam lu mu gën a njort ne mooy du dajeek nit ba mu may ko ndox mu naan, du dajeek nit ba mu jox ko mu lekk, te waxuma la sax tukki ak tànk, waaye il faut gëléem te dina dox, dina dem fu sori. Mu ne kooku noonu nga xamante ne amatul benn yaakaar ci dund, ndax gëléemam lekkam ak naanam yépp fa la nekk, te gëléem bi daw na. Te xam nga ne gëléem bu xasee ba dem yoonam ci saxara, maanaam dellu si waat mun naa jafe lool, ndax moom ci boppam mun na toog weer du naan. Kon lii tax muy ñëw mooy sonalu ko mooy ndox, te mu ngi am lekk ci saxaraa bi, day continuer di dem rek, te nu muy gën a dem muy gën a sori. Waa ji daal di découragé ne xaaral ma toog ci suufu garab, daal di xaar dee.
Naka la yeewoo rek mu gis gëléem bi ci kanamam rek, mu daw, mu tëb rek jàpp ngalaam bi, mu kontaan lool. Mu ne: "Ay yow Yàlla, yow sama jaam bi maay sa." Mu ne: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuk." Ay yow sama borom, yaay sama jaam, maay sa Yàlla. Kon iddaa bi rububiya, woote ne ne moom Yàlla na, te woote ne ne Yàlla jaamam la, moom mooy Yàlla, moom mooy Yàlla bi. Loolu kufru la. Yonent Yàlla mu ne axtaa min shiddatil farax, kii de juum na ndax lan? Kontante gu ëpp. Kon lan moo tax takfiiruñ ko? Mooy dafa juum. Lan la bëggoon wax? Allahumma ana abdi wa anta rabbi, allahumma ana abduka wa anta rabbi. Loolu la bëggoon wax. Yow, ay yow sama jaam, ay yow sama, ay yow Yàlla, man de maay sa jaam, yaay sama Yàlla, yaay sama borom. Loolu la bëggoon a wax. Mu ne: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuk." Yow Yàlla, yaay sama jaam, maay sa borom. Yonent Yàlla mu ne axtaa min shiddatil farax. Kon loolu lu tax takfiiruñ ko mooy nekk ko nga xamante ne dafa juum ci kàddu ji. Kon njuumte dina tax maanaam nit ki ñu bañ koo takfiir. Naam, tafadal.
الله أكبر، الله.
At-ta'wil, bépp borom xam-xam boo xam wala ku yëngatu ci xam-xam wala ku tàbb ci kéeféer te la yóbbu ci, te la yóbbu ci loolu mooy ta'wil. Borom xam-xam yi muñ demee ba xam ne ne yow ta'wil googu moo la yóbbee ci tàbb ci kufur googu noonu, kenn du la takfir. Bokk na ci loolu borom xam-xam yi liñ koy layalee xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu bi nga xamante ne al imam al Buxaari solo na ko fi kitaab al anbiya, baabu xadisul gaar. Mu ne kaana rajulun yusrifu ala nafsihi, falamma xadarahu almawtu qaal li banihi: ida ana mittu fa axriquuni, thumma itraxuuni, thumma daruuni fi rriix, fa wallahi la in qadara alayya rabbi la yucadibannani cadaban ma cadabahu axad. Falamma maata fucila bihi dalika, fa amara allahu al arda fa qaala: ijma'i ma fiika minhu, fa fucilat, fa ida huwa qaimun fa qaala: ma xamalaka ala ma sanata? Qaala: ya rabbi xashyatak, fa gafara lahu. Wa fi riwaya: maxaafataka ya rabbi, fa gafara lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi wax ci xadis Abi Hurayra, mu ne dafa am koo xam ne ne da doon def ay bàkkaar ba jégg dayo, da doon def ay bàkkaar ba jégg dayo. Mu daal di wax ay doomam: bis bu ma deewee na ngeen ut sayu matt, ngeen taal ma ba ma nekkaat doomu taal, daat may tas ci jaww ji, ma daal di tasaaroo jaxasoo ak ngelaw. Lu tax? Mu ne bu suma sama borom bu ma jàppee dina ma mbugal mbugal boo xamante ne mus ko mbugal kenn ci ay jaam. Kon kooku lan la yaakaar? Ne suñ ko lakkee ba mu nekkaat doomu taal, ñu tas ko ci jaww ji, Yàlla munu ko dajalewaat. Ah, parce que loolu la wax. Mu ne su ma deewee na ngeen ma lakk ba mu nekkaat doomu taal, ngeen tas ma ci jaww ji, ma daal di tasaaroo ak jaww ji nii. Lu tax? Mu ne bis bu ma Yàlla jàppee dina ma mbugal mbugal yu metti. Kon local hada idan shakka fi qudratillah, dafa sikk sàkk kon, wala boog dafa gëm ne ni bu nekkaatee poussière googu ba jaxasoo ci jaww bi, Yàlla mënu ko dajalewaat ba mbugal ko. Ba mu defee loolu, Yàlla ne suuf si dajaleel ma ko. Ñu dajaleel ko, mu taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ne ko: lan moo la yóbbee ci lii yëpp? Mu ne: xanaa ragal la. Mu ne ko: demal, jégal naa la. Mu ne: xanaa ragal la. Mu ne ko: demal, jégal naa la. Borom xam-xam yi nee nañ kii sikk sàkk bu mu sikk sàkk ne Yàlla munu ko dajalewaat, dekkil ko ginnaaw bañ ko ba mu deewee ñu lakk ko ba mu nekkaat doomu taal, tas ko ci jaww ji, loolu ci boppam kéefeer la, loolu moo ko génne ci diina islaam. Waaye bu nekkul woon ni, bu nekkul woon bi lu mu ta'wil, ta'wil fasid, kon dina dee nekk koo xamante ne kéefar la. Moo tax borom subhanahu wa taala daat koy jéggal ngir ñàkk xam gu mu ñàkk xam. Te borom xam dañuy wax ni at ta'wil naw min al jahl, at ta'wil naw min al jahl, mooy ta'wil boobu nit ki di ta'wil Ñàkk xam moo ko yóbbee ci loolu, kon dafa bokk ci ñàkk xam, maanaam dañ ko dugal ci ñàkk. Wa fi riwaaya maxaafataka maxaafataka ya rabbi fa gafara lahu, mu ne ko xanaa ragal la kese moo ma yóbbee ci lii, maanaam borom bi daal koy baal ay bàkkaaram. Qaala cheikhul islam ibn Taymiya rahimahullah: fa hada rajulun shakka fi qudrati llahi fi i'adatihi ida duri, bal i'taqada annahu la yu'aad, wa hada kufrun bi ittifaqi almuslimina, lakin kana jahilan la ya'lamu dhalik, wa kana mu'minan yaxaafu Allah an yu'aqibahu fa gafara lahu bidhalika. والمتأول من أهل الاجتهاد الحريص على موافقة رسول الله صلى الله عليه وسلم أولى بالمغفرة من مثل هذا. مجموع الفتاوى بمجلد الثالث صفحة 31 بعد 200. Cheikhul Islam Taymi mu ne góor gii nii de dafa sikk sàkk na Yàlla amul mën-mënu dekkalaat ko ginnaaw bañ ko taalee ba mu nekkaat doomu taal. Ida zuriya, bu fekkee tas nañ ko ci jaww ji, bal i'taqad annahu la yu'aad, pas-pas bu mu amoon ne bis buñ ko mbugalee ba mu nekkaat doomu taal, tas ko ci jaww ji, dootul delluwaat mukk nekkaat doomu aadama. Wa hada kufru, mu ne loolu kéefer la bi ittifaaqil muslimina, ci loo xam ne amul werante ci jullit ñi. Lakin kaana jaahilan, xamul woon, laa yaalam dalik, xamul woon ni Yàlla mën na loolu. Wa kaana muminan yaxaafu Allah, te jullit la woon koo xam dafa ragal borom subhanahu wa taala. Dalil mooy xasyatak, lu la yóbbee ci lii, mu ne xanaa ragal la. Yàlla ne ko jégal naa la. An yuaqibahu fa gafara lahu bi dalika, Yàlla daat ko jégal ci loolu. Rasul sallam tey mu ne wal mutaawil min ahli al ijtihad, koo xamante ne egg na ci daraja ijtihad ba nga xamante ne maanaam xam-xamam may na ko muy ijtihad ci diine, te mu ngi góorgóorlu pour dëppog yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci masala bu muy gëstu noonu. Ku mel ni kooku su taawilee ba tàbbi ci takfir wala ba tàbbi ci kufru, kooku moo gën a am lay fa Yàlla subhanahu wa taala ñu bañ koo takfir, maanaam ku mel ni waa ji ne. Wa dalil maani jahl, beneen dalil bi wane ne koo xamante ne jahl la, jaahil la, kenn du ko takfir, mooy waxu borom subhanahu wa taala: wa ma kunna muadibina xatta nabasa rasula. Kon dafa bokk ci mawaani yooyu li ñu tuddee aljahl. Kon borom xam-xam yi buñ la defee iqamatul xujja, ñu xam ne yow xamoo woon loolu, loolu dina nekk sabab ñu bañ laa takfir. Xam nag loolu wax naa la ne am na mbir yoo xam ne maanaam képp ku ci tàbbi, alxujja qaamat bi zaatiha. Qaala Cheikh Muhammad ibn Wahab rahimahullah rahmatan wasia: wa amma alqawlu ana ukaffiru bil umum fa dhalika min albuhtan al a'da alladhina yasudduuna bihi an hadha ad-din, wa naqulu subhanallah, hadha buhtan. Wa qala aydan rahimahullah: innama nukaffir man ashraka billahi fi ilahiyatihi ba'da ma tabayyana lahu alhujja ala butlan ash-shirk. Dégg nga wax laaxi fi qawlihi baada ma tabayyana lahu alhujja ala butlan shirk. Cheikh bi, Cheikh Mouhamed Abdul Wahab, tuumal liñ ko tuumal ne takfiir, da ngay dégg gars yi di ko wax, surtout ñi nga xamante ne tey dañoo contre daawa salafiya, dañuy wax ni moo fi andi ak takfiir, ay Daesh yi ngay dégg nii, Boko Haram, ay xawma naka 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 yi nga xamante ne Al-Qaida, ñu ne ñii téere Cheikh Islam Taymiya nañu liir ak téere Cheikh Mouhamed Abdul Wahab. Tuumal yooyu du tey mbokk yi, bari na. Cheikh bi di wax ni mu ne innama nukaffir man ashraka billahi fi ilahiyatihi. Mu ne ñun ku ñu takfir mooy koo xam ne dafa bokkaale ak Yàlla ci jëfu jaamam yi. Yemul ci lool de, baada ma tabayyana lahu lxujja, ginnaaw ba nga xamante ne leer na ko ne li mu tàbbi ci mu nekk shirk akbar, amoon na ci xam-xam, amoon na ci xam-xam. Cheikh bi laaj nañ ko ci koo xamante ne day sujutal qabr al badawi, dafa def ay tafsil, ñëw rek takfir ko. Wa in kaana waqaa fi l kufr, wa laysa kullu man waqaa fi l kufri waqa al kufru alayhi. Mu ngi noonu, mu ne innama nukaffiru man ashraka billahi fi ilahiyatihi baada ma tabayyana lahu alxujja, ginnaaw ba nga xamante ne njub bi leer na ko ala butnaani shirki, ni shirki kat nekk na loo xamante ne Lu neen la, nekk na loo xamante ne lu bon la. Dégg nga, te loolu la Alquran leeral, mbokk yi: wa ma kunna muadibina hatta nab'asa rasula. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala di wax ni: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina min baadi ma tabayyana alhuda. Wax ju wax ni min baadi ma tabayyana alhuda, loolu may wane ginnaaw ba ko njub ji leere. Wa man yushaqiqi rasula nukaffiru man ashraka billahi fi ilahiyatihi baada ma tabayyana lahu alxujja, ginnaaw ba nga xamante ne njub bi leer na ko, ala butnaani shirki, ni shirki kat nekk na loo xamante ne lu neen la, nekk na loo xamante ne lu bon la. Dégg nga, te loolu la Alquran leeral, mbokk yi: wa ma kunna muadibina hatta nab'asa rasula. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala di wax ni: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina min baadi ma tabayyana alhuda. Wax ju wax ni min baadi ma tabayyana alhuda, loolu may wane ginnaaw ba ko njub ji leere. Wa man yushaqiqi rasula, ay wa man yushaqiqi llaha wa rasula, képp ko waroog Yàlla ak yonentam. Kañ? Wa man yushaqiqi rasula wa man yushaqiqi llaha, ايش الآية؟ Wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana alhuda. Wax ñu wax ni min baadi ma tabayyana alhuda mooy min baadi ma tabayyana alhujja, ginnaaw ba xam njub Yàlla bi leer na ko. Min baadi ma tabayyana alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina aw yattabi gayra sabili almuminina alawalina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masir. Li yëpp kañ la? Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira baada ma tabayyana lahu alhujja, kama qaala Cheikh Islam Taymiya, baada min baada an tabayyana alhujja wal mahajja, mooy njub bi leer na ko, tariq mu war a jaar te mu nekk tariq siraat al mustaqim leer na ko. Kon lii yëpp dafay wane ne ahlu sunna ak ñoo nank woon ci takfir nit, takfir al muayyan, ndax luñ ci xam du ñu tëb tëb rek soobu nit ki ne yéefar la. Il faut que am fu ñu jaar ak yow, il faut que ñu am fu ñu jaar ak yow, discuter ak yow, xool say xujja, xam nga, xool ndax da nga taawiloon wala taawiloon, ndax dañ la ijbaaroon wala ijbaaroon, ndax da nga juumoon wala juumuloo. Ànd ak loolu dañuy def tafriqa bayna takfir al mutlaq wal muayyan, yooyu yëpp dañ ciy bàyyi xel. Kon nag bunt bi bunt bu xatiir la bokki, bunt bi bunt bu xatiir la. Takfir ay nit, nit ak noo mer mer mer, ak noo jàppanteeg ay nit, ak noo am fiiraange ci diine, borom bi moo la ëpp fiiraange ci diine ak yonentam. Kon bu leen jiitu benn yoon ci wax ay atte yoo xamante ne amoo ci xujja wala amoo ci sañ-sañ lu dul da nga war a toxal dalil. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li nga xam mooy dawaabit yi. Dawaabit yi képp ku ko xamul ngay jàngale nawaaqidu islam wala nga di ko jàng te xamoo ko, yaa ngi nekk ci erreur bu rëy rëy rëy, parce que cheikh bi li muy wax doo ci dégg dara. Waaye bis boo ko comprendre, bis buñ ko commencé jàngale, di nga xam ban genre takfir lay takfir, ndax takfir mutlaq la wala muayyan la. Te di nga xam ne kii war a takfir takfir muayyan, il faut kooku shurut yi daal di daje, te kooku shurut yi di daje moom du mën ak du yow, kooku borom xam-xam yi ñoo koy dagal iqamatu xujja ba subahaat yooyu deñ, ñu soog a andi li nga xamante ne mooy atte yooyu. Te atte yooyu buñ ko xasee ba wax, mbokk yi, am na yeneen atte yuy teguwaat ci kaw. Fu ñu ne fulaan kaafir te moom kaana mutazawijan, yufarraq baynahu wa bayna zawjatihi, alaysa kadalik? Laa yaris wala yuras, wala yukaffan wala yugassal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfan fi maqaabir muslimin. Kon ginnaaw takfir ko am na ay atte yu bëree bëri bëri yuy ñëw. Donc kon loolu lu xatiir la, mbokk yi, Yàlla ci Yàlla musal. Nañu sàmm suñuy làmmiñ yi ci wax ay wax yoo xam yu garaaw la. Taxsabunaha hayyin walaysa bi hayyin yaa ixwa. Ngeen yaakaar dafa tuuti waaye ak rëy fa Yàlla subhanahu wa taala. Xoolal Usaama ba mu reyee waa ji, waqad qaala laa ilaha illa allah. Mu ne yaa Usaama, aqataltahu baada an qaala laa ilaha illa allah? Mu ne innama qaala hadi kalima maxaafata yani min as-sayf. Mu ne ashakakta qalba, ashakakta qalba, yow yaa xotti xolam ba xam lu ñu nekk. Mu ne yaa rasulallah, qatala fulaan wa allaan wa kada. Mu ne ko ashaqta qalba, nangu ko benn, nangu la ko usur benn yoon. Naka nga mënee rey nit koo xam mu ngi wax laa ilaha illa allah? Te waa ji dafa nekkoon waa joo xam dafa sonal jullit ñi. Usaama topp ko, topp ko, topp ko, mu rey fulaan allaan allaan, mu topp ko ba jekk ko nag pour éliminer ko. Balaa muy dóor bopp bi Taqale bopp beeg yaram bi, maanaam waaye na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waay rek Usaama góor bopp bi. Ba yonent Yàlla bu waxee xamee loolu dafa mer, mu ne ko: yaa Usaama, qataltahu baada an qaala la ilaha illa Allah? Mu ne innama qaalahu xawfan min as-sayf. Mu ne ko: ashaqaqta qalba, ashaqaqta qalba, anta shaqaqta qalba hatta arafta annahu kafir wa muslim yusalli maana fi lmasjid salawat xamsa wa yadiinu bima nadin, anta tukaffiruhu? Ah, nañ def nànk ci masala takfir, mbokk yi, di ñaan Yàlla mu déggaloo ñu diine bi. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatil alamin, wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu fiik.